Taalibe yi, ñu ngi leen di siyaaraat bu baax, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi nga xam ne mooy bisu 19 ci Muharram, wala tolloog nag atum ren jii ji atum 1445 ci ati gàddaay gi, waaye nag ci atum jant bi mu tolloog le 6 août 2023, di bisub dibéer, guddi gu tedd, jotaay bu sell, pàkk bu barkeel, ñu war ko seq ak sëñ Cheikh Diop Taïf, ni ko sama sëriñ waxee léegi léegi. Sans plus tarder, léegi dañuy koy jox moom mu nuyoo, ñu tàbbeek moom directement ci waxtaan wi, incha Allahu taala. Sëñ Cheikh Diop, ñu ngi lay nuyu. Afia FM Khadimiyyah ñu ngi lay siyaare, di la ndokkeel ci bis bu tedd bi.
Sëriñ Ibrahima Ndiaye, waaye jërëjëf sëriñ Ousseynou Thiam. Noo ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak ci santam ak wàccuwaay ba yellu ci moom, ak mbooleem auditeur ak auditrices yi déglu it rajo Afia FM fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Di jiital ci nuyoo bi nag borom pàkk bu sell bi ñu nekk di sëriñ Ahmadul Muxtaar, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool lool te wéral ko ba yéeneem ci liggéeyal maamam Xaadimu Rasuul, sunu borom kattanal ko ba mu def ci lu ko wenjoot te ànd ko ak taalibe Serigne Touba yëpp. Waaye nañ ko ñaani ko tooge jataayu sëñ Baara. Suñ tuddee sëñ Ahmadou Muxtaar nag, tudd nañu it ka tooge jataayu sëñ Baara di sëñ Moustapha moom sëñ Sidi Maxtaar, di ko ñaanal Yàlla bu baax te surtout sëñ Baara nekk ak ñun fii ci salle bi. Waaye noo ngi siyaare bu baax itam nag sëñ Ibrahima Ndiaye mii, waaye ak directrice soxna Mbène Ngaan Sugu mii, noo ngi koy siyaare te koy ñaanal Yàlla ci pàkk bu sell bii, di ñaanal waa rajo bi ñëpp itam, nga xam ne fii la sëñ Tuubaa yenoon woon liggéey bi. Sunu borom fajal ñu sunuy aajo, guddal sunuy fan, wéral nu. Waaye njël nuyoo boobu bépp nag teg ko ci loxo Sëriñ Mouhamadul Muntaxa, di ñaan nag suñu borom wan ñu kéemaanu gudd fan ci moom, ak ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall di sëriñ Amdi Moodu Mbenda, ak njabootu Daaru Xudoos gépp, ak njabootu sëñ Tuubaa gépp, ak waa lislaam yëpp. Ok.
Tabarkalla sëñ Cheikh Diop, xam naa kon laaj bu njëkk bi rek mooy dañuy dellusiwaat ci jàmbaar yi sëñ Tuubaa jooju muy Cheikh Moudou Moustapha Al Karim. Boo ñu doon taarixal Cheikh Moustapha, lan nga ñu mën a wax ci jëmmam ju sell jooju?
Jërëjëf. Cheikh Amadou Moustapha Al Karim, buñ ko doon taarixal, dañ naan mi ngi feeñe jamono ci ñaari wayjur yu sell di Serigne Touba Xaadimu Rasuul, waaye ak soxna Aminata Lo Almardiya. Serigne Touba mi nga xam ne buñ koy wax ci misaalu saayir, waaye sax romb na loola, mën nañu wax ne Serigne Touba moom jant la. Jant nag ba mu fenkee leeral na fépp, ak leeram it àgg na fépp. Jant itam mu neex nit ak mu naqari ko daf koy tiim. Waaye nag Cheikhul Khadim moom it di waajuram dafa ñëwoon àdduna ngir mottali mission bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy lislaam ji. Waaye itam nag Cheikh Moustapha moom it waajuram wu jigéen di soxna Aminata Lo itam liggéeyal Yàlla liggéey bu rëy boo nga xam ne jigéen ñëpp mat na leen référence moom it, ndax moom it kat liggéeyal na Yàlla liggéey bopp. Ndax am nay jamono kat bu fekkoonte ne joxewuloon ak ruuxam ngir demal sëñ Touba, kon liggéey sëñ Touba bi du agsi fii, yoon itam du agsi fii. Mu jaayante yooyu yëpp, jànkonteeg yooyu nag ba demal Cheikhul Khadim. Mu feeñ jamono Daaru Salaam ci le 17 septembre moom Cheikh Moustapha 1888. Foofee fa la feeñi jamono. Bi mu waree amu tur, fekk sëñ bi wax nañ daa ne ci xalwatu borom Daarul Moxti tudde ko sëñ Moor Jaara borom Saam lañ wax. Bi Cheikhul Khadim ubbee ñu wax ko ko, mu ne leen salaa salaam feeñu woon na ma ne tudde na ko boppam. Yooyu yëpp itam histoire andi na ko. Kon muy la am solo. Bi ma tee dal jàng nag, sëñ Tuubaa ko dalal ci loxo boppam, moog rakkam ja Cheikh Amadou Fadil ak sëriñ Omar Mbacke Gelongal, xam ne mooy ki sant Mbacke ki njëkk a jox sëñ Tuubaa fii ci pàkk bii di Touba. Fii kër sëriñ Souhaïbou bu gi nekk, fi la leen sëñ Tuubaa dalale alxuraan bisub àllarba, wut ñetti allooy xoob, bindal leen ci baasin mi mara, jàngal leen ba bi muy dem ci tukkib géej gi daf leen a yóbbaale te yéen Jolof di leen jàngal. Mi nag leen dénk seen baay Ceerno borom Daarul Muxti, ne ko nag na nga leen jàngal, foo ma leen yorale baax na, fu soob suñu borom baax na, waaye nag Touba mooy la ma gënal, su munta nekk na fa soob sama borom baax na. Xam ne maam Ceerno daj na ci ñoom lu ne ci yor gi, ndax booba njabootu sëñ Tuubaa gi fu mu ko gàddu jëmee ak ñoom kenn du fat maam Ceerno, ndax defee ne ku ko fat bu tubaab bi ñëwee jàpp la. Waaye borom daaru jànkonteeg coono yooyee, xam ne bu guddi masaan jot, sëriñ Saaliwum sëñ Tuubaa mi mujj doon xalifa ci doom yi nee na sëñ Fallu magam ju baax ja nee na ko maag saa mag ju baax ja Seex Mustafaa bàyyi Ceerno sax fanaan naa ñun cim sàq, ndax ñàkk kër gum ñu dugal. Xam ne dugal ci sàq mi, jël fetal gi sux ko fanaan ci bunt bi, ndax nee na daal lu jëm si ci doomi sëñ Tuubaa yi moom balaa àgg ci ñoom moom day doonum néew wala mu def ko néew moom. Xam ne kon taxawaay yooyu borom daru taxaw na ko ba borom sëñ Tuubaa ñibbi siwaat 1902. 1903 bi sëñ Tuubaa dem ci gànnaar mu ànd ak ñoom. Foofee nag sëñ Tuubaa daf leen daan jàngal, bu tabjee nag naari di leen jàngal, waaye bu tabjil moo leen di jàngalal boppam. Waaye foofee ca gànnaar sëñ Fallu nee na Xam nañ fa ci xeeti téere ak xeeti xam-xam yoo nga xam ne nee na sëñ Touba ba mu leen ko joxee, nee na tur yi rek bi ñu doon lim turi téere ëpp na 300 téere. Waaye Cheikh Khadim dana leen téere yi bu mu bari fi yéen ba ngeen tàyyeel ci, bu mu juugu fi yéen it ba ngeen yokkat ci, lenn képp laa leen ci sant. Téere bi ne na ngeen ne ko gaa yi ubbi rek ca bopp ba, ubbi xët yi ba mu jeex rek ngeen ubaat. Gaaw gee xam ak bañ gee fàtte nekku ci Ahmadu mi leen ko sant moo leen ko warlool. Nga xam ne neen téere yi bu ci nekk bañ ko ubbee ba mu àgg, sëñ Fall neen xam-xam ba daa ne ci ñoom. Kon loolee sëñ Tuubaa kon seen xam-xam kenn waru koo mën a natt mbaa ngay xam fu mu yem. Bi sëñ bii dem gànnaar ci leen Jolof yóbbaale 1907, foofee nag la sëñ Mënu saa wax ne sëñ Fallu sax moo ko nettali, mu ne maag saa mag ju baax ji lu taalibe bi defal ab sëriñam defal nañ ko sëñ Tuubaa foofee. Ab taalibe bi muy defal ab sëriñam sàkk nañ fa sëñ Tuubaa, rafetal nañ ko fa. Foofee lañ bindoon sëñ Tuubaa ñetti gaali kaamil yi Alaaji Baara daan nettali. Xam ne sëñ Tuubaa ba mu leen koy bindiloo dana leen bu leen fi yaakaar ndoxum cin amu fi, duma leen ko gàddu, du ngeen génn wuti ko, maanaam aw ñam bu ngeen dugal seen ngir bu leen ko yaakaar. Te sëñ Tuubaa leen meññi ñoom ñooñee. Bu leen yaakaar itam ndoxum suukar ak café amu fi te duma leen ko gàddal. Xam ne kaamil yooyee ñetti gaali kaamil la, ñetti weer lañ ko bind. Sëñ Masamba seen baay, sëñ Mor Roqaya Buso, sëñ Mënu Sa, sëñ Fallu, sëñ Omar Mbàkke Gelongal. Xam ne nañ du ko doon binde bu doon tey ci dimanche ji nii, bu ñu waree xéewlu, sëñ Tuubaa day gàbbu ab janj sotti ci ndox. Sëñ Masamba seen baay mooy sëgg am ci ñetti tib sigg, sëñ Mënu Sa sëgg am ci ñetti tib sigg, sëñ Fallu sëgg am ci ñetti tib sigg. Ab janj buñ gàbb def ci ndox nga koy xéewloo, nga def ko ñetti weer te sëñ Tuubaa leen meññi ñoom ñooñu. Waaye la nga ciy dégge kon mooy lu baax a yombut, kon fokk ñu tarbiye leen. Te buñ ko defee dimanche nga xam ne janj bi la sëñ Tuubaa gàbbu ñu xéewloo loola, ñetti kubéer satale ndox la leen di jox ñu naan waxtu wi del siwaat, amaatul maraat di naan ci ngoon gi wala ci guddi gi. Te buñ ko defee tey ci dimanche ji, bu subaa ci altine ji, sëñ Tuubaa ngëbu pepp la leen di jox ñoom ñooñu kenn ku ne. Bu ngëbee jox Seex Moustapha gën a xaw ma sëñ Massamba ngëb jox Seex Moustapha, ngëb jox sëñ Fallu, ba tey ñett kubéer satale ndox la leen di jox. Bu ca gannaaw suba suwaatee di talaata, daakaande wetal sëñ Tuubaa di ngëb. Xam ne kaamile diirum ñetti weer yi lii leen doon dunde: janj buñ tooyal, ngëbu pepp, ngëbi daakaande werek set ñett kubéer di satale ndox ba mu àgg. Waaye na sëñ Omar Mbàkke Gelongal ma ca bokkoon te nekk ko sëñ Ceerno doomam, nee na sëñ Omar nee na ko sëñ Tuubaa rek a mat a liggéey, lu coono ba metti metti bis bu la fayee nga fàtte coono ba nga dajoon. Waaye ne keroog ba kaamile yi jeex, sëñ Tuubaa daf leen woo ba ñëw, mu sant leen gërëm leen, ne leen liggéeyub kaamil yi li ma leen ci defal fàggul leen ko ci. Su fekkoonte lu ngeen waroon a jeexaat la ba for tuyaaba ji, man ngeen a tàmbalee ci yéen Jolof gii may wax ak yéen, di jeex suuf si, di jeex suuf si ba àgg Màkkatal Mukarrama, ba seen wey yi foq des ci suuf. Waxuma di gis tuyaaba di am tuyaaba ñu waaye gis lu ko niru du ngeen ko def. Sëñ Tuubaa loolu la leen wax. Nee na ba julli tisbaar ba noppi nag mu génne as cere, soxna ci mbuus la ko génne, siime ko ndoxum basaab. Sëñ Tuubaa nee na alali àdduna de lii laa ci am, waaye añu tey ëllëg mi ngi ci borom loxo su tuut si, kum seddu da nga fande ëllëg. Siimal leen ko cere joojee, ne leen bisimilah mën ngeen a tàmbali. Sëñ Fallu moom sëñ Fallu Mbàkke nee na moom sëñ Tuubaa ñaareelu xalifa nee na bañ tibbee seen tibb bu njëkk la sëñ Tuubaa ne ba xus génnewaat ci néeg bi, ne bisimilah ma ñëw bokk ak yéen. Daal di rëdd baaraamam bu tedd ba, nee na raay ko ci tuñ mi, nee na noonu la xewloo ba muy ñetti yoon. Mu ne kat lii kat bokki may bokk yéen lépp rek ca cantuk liggéey ba la ba tey rek. Daal ne leen yor gi ma yor sama loxo ci ndab lii, ngeen yor seen loxo maag yéen ñii ñu bokk, su ngeen fi jógee te yéen ñii ku ngeen bokkalati ndab, yàlla sama borom jéggal na ko, toppatu ko dara àddina ak àllaaxira. Sëñ Tuubaa ne leen kat asaabul xab rek asaabul faqri tàggoo ngeen ak ñoom, noppi ngeen gisante ak ñoom fii ci àddina, mu ñu yor ak ñàkk ak ñiy laaj ci bàmmeel. Kon loola ci Ceyeen Jolof la. Bi sëñ bi ñëw njaareem daf leen a àndaale, yor leen ci wetam ba yàgg mu ne leen dem leen, su ngeen demee ca sama jumaa ji kenn ku ne natt fa lu tollu juróomi siifoo, maanaam 5 kilomètre mooy siifoo, nga sanc fa dëkk. Ci la wax sëñ Moussa ne ko tàmbaleel ca sëñ Massamba, mu ne ko tàmbaleel ca gànnaaru jumaa ji wéeru, tàmbalee aaya sàngam saar sàngam, kon di tari tari ba àgg aaya sàngam nga tibb ca suuf sa yët ma. Ne Cheikh Moussa yët wéerul ca jumaa ja ca penku ba, wuti gànnaar tuuti di dox, tàmbalee saar sàngam ba aaya sàngam tibb ci suuf sa yët ma. Ne sëñ Fallu wéerul ci penku bi yow itam, tàmbalee saar sàngam ba àgg aaya sàngam tibb suuf sa yët ma. Ñoom ñett ñëpp ko def ko ni li ko sëñ Tuubaa digale. Sëñ Massamba bi mu ñëwee fii Daaru Karim nekk, fa ko sëñ Tuubaa ci aaya ba foofa la yem. Bi mu indee suufa sëñ Tuubaa daal ne nii ci baaram tedd ba ne ko yéex yéex, daal ne ko Daarul Karim, këru yàlla gu tedd ga. Sëñ Modou Moussa moom it dem ba tindoo di ba mu dikkee sëñ Tuubaa ne ko xosnul ma aab, daal di ko wutu ne ko xosnul ma aab. Sëñ Fallu moom it Daal di koy jox suuf sa, mu daal di def loo xamante daal ne ko ndindi. Sëñ Tuubaa ne ko def yàlla, dindi yàlla. Ñoom ñett ñëpp ku ne sañcu dëkk 1914. Bi sëñ bi bëgg a nelaw nag, kon noonu la leen yare, tarbiya leen ba bi muy bëgg a nelaw nag la leen bàyyi, fekk ñu information bu dëgër. Kon mu ñëw ñuy waat ci gannaaw bi ci taxawaay bi, bu leen soobee wala leneen lu ngeen bëgg a laaj rek. Kon loolu la ñuy def ci.
Tabarkalla, tabarkalla. Xam naa liñ ciy sofal rek moom mooy loolu nag bi mu amee muy formation bu dëgër boobu, nga xam ne kon jom dikk na, pas-pas dikk na, yitte ju kawe dikk na, ragal yàlla dikk na, doyloo sëñ Tuubaa dikk na. Sëñ bi nag war ne wiif jóge ci pàkki suuf yi, ñu noppee ko gis ci saayir, sëñ Moussa war koo wuutu. Ñu fàttali ne am na borom xam-xam buy wax ne saa bu la xare bettee guddi, jëlal sa jaasi jot jox ko ku ñuy wax amir te dem tëdd, te xam ne li nga bëgg ci xare bi yëpp dana la ko defal. Kon mel na ne sëñ Moussa doon na amirum sëñ Tuubaa. Loolu lañ ci mën a indi.
Jërëjëf, laaj bu am solo nga laaj, ndax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu bi nga xamee ne mi ngi waaj dëkkaale ak boroomam, daa fekk mu waajal sëñ Moussa waajtaayu mat sëkk ci fit ak xel ak ngor ak teraanga ak jom, ba ci Cheikh Amadou Fadel, Cheikh Amadou Bachir, Cheikh Amadou Amine Baara borom guy mbind, ñoom ñëpp noonu la leen waajale. Bàyyi leen nag, dajale woon benn barab it, xam leen ne sama gannaaw ngelaw sax bu mu dugg seen diggante, sama yoon na ngeen ànd liggéey, boole seen bopp liggéey lu ko téye. Loolee def nañ ko, jëfe nañ ko. Kon moo tax bi sëñ Touba daataan dëkkaale ak boroomam, Cheikh Moussa al Karim, sëñ Touba natt na ko ci yu bari ba tax mu xam ne kon mi ngi bëgg a waaj a dëkkaale ak boroomam, ndax woo na ko ci njaareem, jël ak satala des ko ci ab bunt, ne ko mënu Moussa yët ma satala gi. Cheikh Moussa dem na ca satala ga, bunt ba topp ko. Sëñ Modou desaar ci satala ga, wut bant bu ko attan gekk ko ca, ñëw doog a jël satala ga yët ko. Bu ñëwee sëñ Touba ne ko mënu Moussa, ba nga jëlee satala gi ana lam téye woon, nu mu def? Mu ne ko Mbàkke daa naay topp ma wut lu ko attan teg ko ca, doo koo jël andi. Sëñ Touba ne ko xakka saa Modou Moustapha, lépp lu waay di jël bala koo jëlati na nekk bala ko fay war a wuutu attan ko. Sëñ Touba nee na ci laa dégg ne kon booba sëñ Touba kon mi ngi may cax ne jekk na ci dem. Waaye loolee lépp nag mu batale woon ko, ne ko Modou Moustapha, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko liggéey bi lenn na ci des, muy dem Touba, muy dem Touba. Mu ne ko su ma fi jógee, soo ma yóbboo Touba dëkk ba ma gënal, ma tëdd fa noppaloo fa, lu ngeen tàmbali danaa ko àggale. Modou Moustapha, soo ma yóbbee Touba ëllëg bu liggéey bi matee, naa la jógal sab càmmoñ loo xam ne sam ndajoor lot na ci jeexal ko. Waaye Modou Moustapha, su ma fi jógee boo ma yóbbu Touba lu ngeen maanaam, mu ne ko dana mel ne demalu ma leen woon ci géej gi. Nga xam ne kon liggéey géej gi li muy rëy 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 ak lu fi sëñ Touba def lu mu rëy rëy, bu du woon bis bii tim loolee du sotti. Bu andi gi Touba su amul woon lépp day naax saay. Kon moo taxoon Cheikh Moustapha bàyyi woon xel bis bi, waajal ko. Te tubaab bi woo na ko bis ne ko sa wajur wii di sëñ Touba, lu ne def nañ ko ci géej ga, fu wéet ak fu wéttali ko, rey nañ ko ci saahir mënuñu ko, ñu jéem koo lor ci baatin, jël suñuy labbe ak suñuy salbe ñuy def seen lu bon, dara mënu koo jàpp. Bis nag dana jot la daloon yónnente dal ko, mu dëkkaaleeg boroomam. Waaye nag su keroog ñun fañ choisir tànn ko mooy France, ndax nun tubaab yi ko yor gis nañ ne murid yi ñi ngi ñëw di ko siyaar si, di jël seeni addiya di ko fi bàyyi. Kii nag ëllëg foo ko rob bu fi jógee, murid yi moom balaa am murid xalaata dem Makka dana jéem a ñëw fa sëñ Tuubaa nekk, te su boobaa lañ fay wëcc cib xaalis moom mën naa liggéey ay projet. Kon moo tax ñu bëgg ko yóbbu France. Bu ñu ko yóbbu France moom da ngeen fay ñëw di ñu andil xaalis ca barab ba, te danañu mën a liggéey lu baree bari. Waaye keroog bi Seex sëñ Tuubaa dëkkaalee ak boroomam, tubaab bi gëmu ne sëñ Tuubaa kuy nelaw la, ndax fi ñu jaar ak moom. Waaye ab docteur lañu andi, mu def certificat de décès bi. Loolu lépp am nañ ko, mi ngi ak sëñ Mbàkke Lo gendarme mii. Yooyu yëpp am na ci léegi archive yi. Ñu xool ko ba xam ne nekkatul, ñu doon ah waa kii de moom dundatut. Ci la Cheikh Moustapha nag daal di koy waajal nag, daal di woolu nag sëñ Cheikh Khary Dieng, nijaay Cheikh Amadou Bachir la, wajur sëñ Muntaxa mi si jal bi tey. Mu ne ko sëñ Balla Coro mi ngi fee, mu ne ko daana génn de, waaye mi ngi fi woon. Ah waaw, astafurlah, dana ko mi ngi fi, mu ne ko demal wool ma ko. Mu woo sëñ Balla Coro mu ñëw. Sëñ Balla Coro sëñ Tuubaa ko dugaloon école français, mu daan wax ak diggam ak tubaab bi lu bari ndax déggoon na tubaab. Sëñ Moussa ne ko ndax sëñ Bassirou ngi fi, mu ne ko daana génn de waaye mi ngi fi. Mu ne ko demal wool ma ko. Mu woo ko mu ñëw. Bi mu ñëwee mu ne ko yow Balla demal wool ma commandant bi, boobu ñu commandant Edmond Pall moo fi nekk. Bi mu ñëwee sëñ Moussa ànd ak moom ba tiim jëmmi sëñ Tuubaa ji, ne ko sëriñ bi ka def na li ñu wax wàcc ab liggéey, dama ko bëgg yóbbu na ci këram nga leen ñu naan Touba. Ne ko yéen nag damaa bëgg nga téyel ma xaalis bii, ndax murid yi moom bu ñu ñëwee kenn dootu leen mën a téye, te su kër kër yi jaxasoo bi amee xaalis bi mën na ci rëraale mbaamu laatu, te tubaab bi boobu soxna na xaalis. Xool sëñ Moussa xel mi, te sëñ Tuubaa kat ne woon na ko tubaab tubaab xaalis, tubaab tubaab xaalis. Te la waraloon loola kat mooy Tubaab bi da koo woo ne kon bu fi jógee nangam muy loolu ma nett woon fañ ko bëgg a denc. Cheikh Moustapha ne ko nag su boobaa, sëñ Tuubaa ne ko nag su boobaa Touba la, waaye nag tubaab tubaab xaalis, waaye nag buñ ma yóbboo fañ bëgg ñu nga maa yóbbu, nga bañ maa yóbbu fa ma bëgg, dana mel di ma woon fenn. Keroog la ko sëñ Tuubaa jàngal bayitu akramani rabbi bila xuruji jismi min watani li nafi ahlil mudun. Yàlla tere na ma man sëñ Tuubaa sama jëmm dees su ko génnee di ma yóbbu ci yeneen i réew ma leen di jariñ. Jëmm ji moom fu mu nekk rek réew moo maa jariñu. Kon loola moo tax Cheikh Moustapha nag am yëg-yëg ak pas-pasu andi sëñ bi Touba, teg ko ci loxo Cheikh Amadou Bachir, sëñ Mouhamadan Tàndaxiyu ak sëñ Cheikh Khary Dieng. Ñii ñoo defal, ñoo andi sëñ Touba fii ci Touba. Bañ ko indi, oto sëñ Balla Coro moo andi sëñ bi. Sëfoor ba ko doon dawal Duudu Siise la tudd. Duudu Siise it xamul woon li mu yor lu mu. Dañ ne ko rek sëñ bi nee na ndax mën ngaa jëlee ay bagage fii ci njaareem bu guddee yóbbu ko ba Touba. Oto ba it marque li ko Talbois la woon. Marque Talbois la woon. Waaw, oto ba waaw. Duudu Siise it xamul lu mu yor. Bañ ne ko sëñ bi nee ndax mën ngaa yóbbu bagage Touba rek bu guddee te doo taali lumière ba génn njaareem. Mu ne waaw. Bañ demee ba julli gee jot, ñu arrière la ko oto bi mu ñëw, Cheikh Moustapha yebal ko ci sëñ Touba. Maanaam buntu bañ ko jaarale it moom sëñ bi génnee ko ci néeg bañ ko génnee, maam Cheikh Ibra Fall moo ko liggéeyoon, Baabul Muridina. Sëñ Touba yi da ko woowoon ne ko Ibra Fall takkal ma fee ab néeg, mu takk ko. Ñu tegaat ci fan mu woo Abdoulaye Xaar Fall ne ko neel Cheikh Ibra néeg ba ma takkaloon na ma ci defalal ab bunt, tuutal ko ab caabi, ab doom la daan wax, maa ngi di wax caabi moom te andil ma doom bi, ndax bu ma ndax bëgguma kenn di fa jaare ku dul man. Ndekete woo buy dem Touba fa lañ koy jaarale moom. Sëñ Touba yi doo xoon ne li tax ma takkaloon Cheikh Ibra njëkk muy nelaw moo ko net moom sëñ Touba. Boo ko Cheikh Fall léegi baagal dane ko li tax ma takkaloo la néeg bi kat, suñ borom daf maa xamal tey ne ma soo dematee ba ab coono dikkal la sama diggante ak yow ba nga war a tëdd noppalu, yow Ahmadou Bamba, na nga dem ci liggéey Ibra Fall liggéey nga noppaloo ca. Kon maam Cheikh yàgg naa doy waar. Loolu moo taxoon mu takk ko ba mu wàcc liggéey it. Néeg boobu sëñ Tuubaa ak romb jaan képp la fa defoon, parce que romb jaan su ma saan war a dallu fa lay dem wàcc romb jaan nga tëdd fa dallu la muy dallu génnaat. Ñu génne ko ci néeg boobu andi ko Touba. Am na nag ñu daan wax naan oto bi andi woon sëñ Touba oto am naar la. Dégg nga, ba ñëwee dañoo jël oto ba suul ko. Loola lépp ñu njëkk ñi ñoo ko daan wax, waaye loola bi ñu gëstuwaatee te gëstu yi leer am yooyee xam nañ ne bokkut ak li am. Ñooñu it wax dëgg yàlla tim juumuñu, ndax it la ko def ay tut tàng ne woon ci kër gu mag ñu naan ku mel ne sëñ Cheikh Diouf ak sëñ Bassir Touré maam Jee, ñooñu ñoo demoon ci am naaru libaan ya luyee fa ab oto ci 300 francs ci jamono jooju. Assane Yettim moo leen ko doon dawalal. Oto boobee nag moo ci toppoon, moo taxoon mag ñi defoon ne oto ba moo indi sëñ bi, fekk oto sëñ Balla Coro moo ko def jiitu, oto booba topp ci. Ñooy ñëw fekk si denc bi. Sëñ Modou Moussa jël otaam jox ko ñu wax sëriñ Massamba Xumma, boole kook sëñ Ablaye Diop lew na. Sëñ Massamba Xumma moo doon daw sëñ Moussa jamono ba mu ne ko demal Daaru Moxti ne bàyyi Ceerno, sëñ Moussa neen sa mag ja nga doon liggéeyal nee na ma nga jëm Tuubaa te bu mu la fa jiitu. Waaye ba ñuy wax ko maam Ceerno, maam Ceerno nee na fa dënn ba gu doon toggub laax war na faa mën a ñor. Mu siggi ne ko ndax njaareem du mat a jaari, mu ne ko lore lox sëñ mu maam Ceerno ko wax nga dëgg de, tey de sëñ Modou sëñ Tuubaa nañ def li mu wax. Bi mu ñëwee ba agsi nag taxawee jataay ba, sëñ Moussa moom des njaareem di waxtaan ak mag ñi di leen attaayal, mel ne dara jógul ci moom ak sëñ Tuubaa foore ci moom. Ndax sëñ Moussa dane du ànd ci denc bi ëllëg histoire di ko duural naan daa dawoon yóbbu sëñ bi. Kon ña ko tàmbali woon di duural bëgg a yàq naan sëñ Moussa ba muy andi sëñ Tuubaa daa ñëw ba ndula du yónnee ci diw ak diw, da koo nëbbu diw ak diw, yooyee ay léeb la, dara amu ci. Cheikh Moussa déplacé wul njaareem sax fa la des. Ndax dane ginnaaw maa war a wutu, ku ñëw war a jàpp su ñëwee man lay jàpp, moo tax du ma dem. Jël ko teg loxo Cheikh Amadou Bachir ñu andi ko. Ci lañ ñëw wooyi sëñ Fallou Ndindi, jëli sëñ Ndaam Abdourahmane Lo, jëli sëñ Mbàkke Bousso mi ko war a taxawee. Mag ñi ko war a fekke ñëpp mu 28 sëñ Tuubaa bindoon ne nañ ma taxawee. Ñooy ñëpp ñoo ko fekke. Mag ñi def ko ci defin wu yéeme wu sell wu rafet. Bañ demee ba julli suba jot ñu noddu, sëñ Mbàkke Bousso def ne ah moom kat newoon na lépp lu ñu may def waxtu jaamu yàlla jot nañ bàyyi loola ba julli ba noppi. Ba mu dund mësuñu koo tooñ, koñ bi mu ñëwaanee gannaaw bu ñu ko tooñ. Mag ñi teg ne sëñ Tuubaa bu julli ba doog koo àggale. Loolu na kon ni ko sëñ Ahmadou Ndiaye di waxe da nga ci dégg ne kon kat mag ñi moom seenu taxawaay rafet na. Ndax sëñ Tuubaa ni mu toll ci ñoom ak seen xol bu mënee ne ci melokaan wii ñu mën ko faa bàyyi def la ñuy def ba noppi te jaxasoowuñ te jaawalewuñ yëfi suñu boroom ak kenn. Kon ñun ñooñ tey ñi war nañu roy ca mag ña ca loolee. Te nun nag buñ ne ñun fopp leen karaay jumaa ji bu julli jotee arta nañ ne kat man kat sawaay damay liggéeyal sëñ Tuubaa. Sëñ mus sa nangu lool. Kon yooyu ay taxawaay la yu ama am solo. Kon nag la ko sëñ Tuubaa ne ko woon Modou Moussa am naa ci yow yaakaar, yaakaaram joojee du tas. Waaye Cheikh Moussa ci bayti gi ñuy waxtaanee la ne woon fii la ndékki ba noppi yëkkati kaas bi mu doon naane kafe gi, wan ko mag ñi ne leen lii lu mu ñu ne ko ab kaas.
Cheikh Moustapha ne leen ni mu leen leer ne ab kaas la leere ma noonu. Li ma sëñ Tuubaa wax te gisuguma ko, loolu laa gën a gëm ci kaas bi ma jàkkal, mu wóor ma ne ab kaas la. Kon pas-pas ak xam sëñ bi kon mënut a weesu loolu. Kon andi gi Tuubaa kon am na muy bis bii. Te su amul woon nag dara du sotti. Lenn luñ naa li dootu sotti. Mu andi ko kon andin wu rafet. Mu digaloon ko màggal gi itam. Màggal gi itam fii ci bayti gii ñuy waxtaane. Sëñ Maxtaar Jóob Kawlax moo ñu ko nettali. Te keroog bi ñu koy gëstu ji, man ak Jibi Ndaw moomu newoon Touba TV ak sëñ Cheikh Sëy ñoom ñii. Maam Maxtaar day keroog àgg na ci. Ba ñuy demee ne ko Cheikh Moustapha lañ bëgg la ñuy gëstu màggal gi. Dafa summi mbuumam soloon sangu. Dikk julli ñaar rakka, laal parfum ya gën a neex. Daal ne sama sang ba ngeen bëgg gëstu, ñu ne ko amu naa leen ci wax lool tey. Ba ngeen fi ñëwagu du ngeen ko mas a dégg, bu ngeen ko déggaate ci man ngeen ñëw. Daal ne su ma ci namee war benn baat yàlla bu ma jariñu. Daal ne màggal gi ba ko sëñ Moussa digle. Mu ne booba dégguma genn màggal gu ñu woote ci réew mi. Te booba wax na dëgg, booba màggal gii ñëw gu mujj gii moo fi nekk. Waaye boo ne ku ne fa nga nekk nga ko daan defee. Googu itam nag bu ko kenn cof. Màggal gu rëy a rëy a rëy la. Ndax sëñ Tuubaa neen li ma am ci laa ko am, yéen li ngeen am ci laa ko ci ngeen ko am. Waaye bis bi itam bu amuloon nag dara du sotti, kenn du am dara it nag mu leer. Kon sëñ Tuubaa benn bisam moo tuutiwut. Kon la sëñ Cheikh Mbacke waxoon ne suufu Tuubaa yeeyoon bis bu ne ak màggal àgg nañ ci, moo tax màggal yi bari. Sëñ Maxtaar nag nee na bisub gaaw 16 fan ci aw tam xarit la ko sëñ Moussa woo. Fekk boobu nee na dañoo ñëw fii mu leen di takkaloo ay néeg ci bayti gi, ñuy ay donga yu jóge jëm weli. Nee na it da dut xam oti tubaab, waaye dana at ma sëñ Baara nelawee ca déwén sa la. Kon màggal kon 1937 kon la ko sëñ Modou Moustapha kon njëkk a digle kon. Waaye message ami boo xoolee 1938 lañ gis sëñ Moussa bind ko ca. Kon sëñ Touba nelaw ma 10 at ñu doog a taxawal màggal gi. Te la waral loolu sëñ Touba ko bindoon jox ko at maag lépp. Te loolu sëñ Maxtaar nee na dane ma demal wol ma bàyyi ma sàmb. Nee na ma ñëw bisub gaaw boobu dikk ci këram gii, ñu ne ko sëñ Massamba nekku fi, daa génn ne ci cim réew mi ci tukki. Nee na mu dikkaat fekkaat Cheikh Moustapha ci këru bayti gi, ne ko nee na ne daa nekk ab tukki ci réew mi. Nee na Cheikh Moustapha ne ko toppal ma ko, foo ko fekk nga ne ko daa koo soxla. Nee na wër naa sëñ Massamba 2 fan, waxtu timis laa ko fekk Louga. Kon 18 fan kon la gis sëñ Massamba Louga. Nee na bi mu jullee ba defee lawraatam ba noppi, nee na ma àgg suuf jage ko ne ko sëñ Moussa day moo ma yónni, nee na dalaa soxla Touba. Nee na booba warukaay yombut, sëñ Massamba ab watiir la war. Nee na ma dox topp ca. Bi ñu agsi Touba guddi na lool. Nee na sëñ Massamba aggul këram, wen gi woon ci buntu jumaa ji jàkkal ko sëñ Mbàkke Mohamed gii fala fanaan. Sëñ Maxtaar Diop neen may ñëwuma tëri ca donga ya, mu ñëw ci néeg bii sëñ Moussa sukkoon ci bayti, muy néeg bii ci biir. Foofu la sukk. Bi Cheikh Moussa ubbee ci yor yor bi xool buntu jumaa ja, ne ko Maxtaar Diop ñële ci buntu jumaa ji ñu mu. Nee na ma ne ko sëñ Massamba dee ñëw biig fekk nga fatu agul këram mu fanaan foofu. Nee na mu ne ko demal wool ma ko. Nee na baa koy woo fekk naa fa Alhaaji Moustapha Diop njekk, sëriñ Baara Amar ak sëñ ñoom reloo. Nee na ma ñëw woo sëñ Massamba. Bi mu duggee ci këru bayti gi, Cheikh Moustapha gàttandu ko. Bi mu duggee ci néeg bi sëñ Modou nekk, gàttandu ko, nuyu ko, ànd ak moom joxoñ ko lal bi, bëgg sëñ Massamba toog ci. Sëñ Massamba teg loxoom ci lal bi toog fi suuf te bàyyi la sëñ Modou Moustapha. Waaye Cheikh Moustapha toogul ci kaw, ci suwet ci wetam la toog. Ndax ku xam ay ak murit xam ne ñoom ki la mag ku ne sa kilifa, rawatina sa baay. Ñu bokk toog nii ngeen toogee yéen ñaar. Cheikh Moustapha jàmmante ab diir ne ko kañ nga ñëw? Mu ne ko biig laa ñëw, damaa ñëw de ñu ne ma fàttu nga, àgguma sama kër, ci buntu jumaa ja laa fanaan. Cheikh Moustapha génne kayit yi sëñ Touba bindoon ndigalul màggal gii ñuy def nii tey, daal di koy jox sëñ Massamba. Sëñ Massamba xoolaat kayit yooyu, jàng ko ba mu àgg, ne tekk ab diir waxut. Sëñ Moussa ne ko xanaa xam nga woote bi de? Mu ne ko waa Mbàkke, sama xel dafa koo faayoon rek de. Sëñ Moussa ne ko kayit bi de ba ko borom Touba bindee ba mu àgg, yow la woowoon woo ma, jox la ko nga jàng ko mu àgg, jox ko ko. Mu jox ma ko ma jàng mu àgg di ko joxaat. Mu ne ma Mouhamadou Moustapha denc ko ba waxtu wa agsi, waxtu wa de xanaa agsi na. Sëñ Massamba ne ko waaw Mbàkke. Mu ne ko ci at mii de xanaa la ma waxoon. Sëñ Massamba ne ko waaw. Mu ne ko ci weer wi? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko ashrina muharram de xanaa ngoon la. Mu ne ko ashrina muharram de xanaa ngoon la. Mu ne ko waaw. Sëñ Maxtaar Diop nee na keroog laa njëkk a dégg ashrina muharram. Sëñ Modou Moussa ne ko bàyyi Massamba demal jiitu ma ci jumaa ja, maa ngi ñëw. Fii Lamp Fall nekk tey, sooroor bu mag bii. Bi sëñ Massamba ñëwee foofu la jaare, waaye Cheikh Moustapha mi ngi génn këru bayti gii di joxe si ndigalul màggal gii, foofu la jaar, foofu la yéege. Waaye sëñ Maxtaar Diop nee na keroog foofu garabu loora ak loora moo fi saxoon. Sëñ Massamba wàcc, sëñ Moussa wàcc, seen ko daal ne ana Baye Massamba. Baye Massamba seen ko waaxu dajeeg moom. Ñu andi ñaari sées. Cheikh Moustapha bëgg mu toog ci benn sées bi. Sëñ Modou Moussa teg loxoom ci sées bi. Sëñ Massamba teg loxoom ci sées bi toog fi suuf. Cheikh Moustapha taxaw tiim ñaari sées yëpp.
Daal ne ana Ibrahima Sare, mu ne ko maa ngi nii. Mu ne ko yéegal ci bank bee di wax su ma waxee. Daal ne ana Baye Ndër yi, mu ne ko maa ngi, mu ne ko yéegal ci beneen bank bee di wax su ma waxee. Ibrahima Sare wax. Waaye sëñ Massamba sax la, waaye sëñ Maxtaar Ju Kawlax mi ñu nett lii nee na keroog ñeenti xiblay wet gu ci nekk bu kàddu sëñ Modou Moussa daanoo ñay jot li ndigalul màggal wet gu ci dafay waxaat mat na 10 nit. Cheikh Moussa génne kay bi Sëñ Tuubaa bindoon ndigalul màggal gi wane ko ci ñeenti xibla yi, lemaat ko dugal ko ci poosam. Ibrahima Sare nuyul ma bindee fi, su ngeen gisee ma woote woote bii, kayit bii ma génnoon léegi doon ko wane, sëñ Tuubaa ko bindoon, seeloon ko bàyyi Masamba mii, moo tax ma woo ma ñëw tul waaye di seeta ko war a fekk ndaw li Louga la ko fekk. Cheikh Moussa Ibrahima Sare nuyul ma bindee fi, daal ne ko borom Tuubaa moo ne ma woon saa bu bis bii jege seetee fu waaye nekk ci àddina na ñëw fanaan si Touba, soxla sa jar bañ a fanaan si Touba, yàlla def ko ci benn soxla ci guddi gii. Ibrahima Sare neel bindee fi, borom Tuubaa moo ne saa bis bii dikkatee rasul rabbul alamina ak ahlu badrin ak malaakatul muqarrabiina yëpp fii la ñu bokk fanaan fi Touba. Fu ñu bokkal fanaan set nga wecci bàkkaar. Muy fanaanee dundal na xasida yi ak duruus ak def lu baax ba samaan set. Ibrahima Sare neel bindee fi, képp kuy ñëw te romb ko bëggoon a ñëw màggal si te amut paas bu mu ñëwee, la nga defoon ci sa poos muy addi ñu waroon ziyaare jox ko jëmm janga romb mu paase ko ñëw Touba, soxla wuñu alal ci guddi gi, roo yi la ñuy ramm. Ibrahima Sare neel bindee fi, képp kuy ñëw na dugg ci saxaar gi te tontu ko, te tontu ko mooy bëggul ngay burle. Kon message bii day sëñ Maxtaar Ju ko wax nee na nii la taxawalee màggal gi keroog. Daal di wax nag ne nañ wut ñeent ñu mokkal kaamil. Wax loolu bàyyam sëñ Masamba. Ku ne toog ab koñ ci barabu sëñ Tuubaa bi, ñeenti nit ci ñeenti koñ yi, ku ne wàcc sa kaamilu bopp. Ñu taat 12 ñu mokkal kaamil, ku ne jàng sa kaamilu bopp. Wutaat ñeneen 12, ku ne wàcc waat sa kaamilu bopp, mu 28 kaamil. Mu wut ñuy jàng jës bu ak muwayb ak muxaddimaat ak miimiya di ko durus ba asamaan set, ñi yor seen ko def salaatu ala nabi. Nii la taxawaloon màggal gi. Kaamil yooyee bi sëñ Muntaxa mi toogaatee ci jal bi lañ am xaasu bu ñëwatee ba tey jii may wax ak yow ci ngoon laa fa jóge doog a ñëw fii. Ay 6 heures lañ def loolee. Bi ñu xëyee ubbil nañu barabu sëñ Tuubaa bi, ñeent ña mokkal di ko def at mu ne wut nañ leen ñu toog fa. Sëñ Mbàkke Lo Sandarma mi bokk na ci ñay waajal ndékki yooyee, soxna na bam sëñ Abdul Fatah ñooy waajal añ yooyu di ko def ngir jëmmi sëñ Tuubaa ak teel bi ñu jox seen alal ngir jëmmi yàlla. Xatmu boobee def nañ ko, jëli teel sëtu sëñ Masamba mu jàngal ñu xatmu bi. Daana jëli it sëtu maam Thierno, ndax sëñ Modou Habib la Cheikh Moussa daan jàngaloo benn ci discours yi, ñu ko daan barkeeloo. Loolee def nañ ko ci ngoon itam ngir tëje ko màggal gi. Sëñ Muntaxa nag mi fi nekkal sëñ Tuubaa, fu 4 heures du matin jotee ku ko yëg ku ko yëgut dana ñëw ca jumaa jee ba jullee fa suba tëj màggal gi ñaanal murid yëpp. At mu ne moom dana ko defee noonu, doxale ko noonee. Kon loolu kon màggal kon noonu la ko doxale, kon loolu itam lu ama am solo la. Kon bu fekkee amaan nañ beneen laaj ñu del si waat ci.
Macha allah, macha allah, kàddu yi mat na, waaye gis nañu wax nga ni nga xamante ni noonu la màggal gi doxee. Léegi diggante Cheikh Mouhamadul Moustapha ak ñi mu bokkal sëñ Tuubaa, alaaxa yi booñ ci noonu mën a dikkal, lan ngañ ciy wax alaaxa yi?
Jërëjëf, laaj bu am solo ngi noonu. Sëñ Moustapha day relation ak ñi mbokkal sëñ Touba relation yu rafet la woon, wala sax bu ñu neex ñu ne kon jëflante yu rafet rafet la woon. Ndax su wane woon boppam mën nañoo bañ a feeñ, ndax bi sëñ Touba dem ñoom ñëpp dañ ne Cheikh Moustapha 40 at yu manqué tuuti lam, kon ñoom ñëpp kon ay tuut tànk la ñu woon. Sëñ Fallu sëñ Moussa magee na ko 6 weer, kon mel na ni kon li ñu magaatee woon kon bëriwut, kon magaatee gi kon bëriwut woon. Kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Ñu ànd nag àndin woo nga xam ne ba tey jii mat nañ koy waxtaane, ndax rafetaayu relation bi ak rafetaayu màggal gi kat moom wax rafetaayu rakkam yi am na solo lool. Ndax sëñ Fallou mi ci mag gannaawam sëñ Moussa daf ne ko woon yow dee ma toogal ci dëkk bii di Touba, di ma jiital dëkk bi te di ma ñaanalal taalibe yi, di ma ñaanalal taalibe yi la ko wax. Ndax nee na ko te loo soxla naa ko yëg. Loolu nag rafetaay bi tax na Cheikh Mamadou Fadil am na bis sëñ Moussa ñëw fii ñu naan këru sanc muy kër sëñ Mbàkke Madina gi, boobu fi la Cheikh Moussa nekk, fekk muy bind. Sëñ Moussa wax sëñ Mat Sylla ñaaxeer ne ko yow kat damaa bëgg nga yëglu ma saa mag ju baax ji ba xam. Bi mu demee nag ne ko kat sëñ Fallu moo fi ñëw doon yëglu, damaa bëgg mu nga defal ma ko, nga yëglul ma ko. Sëñ Moussa sëñ Fallu dane ko ne ko Cheikh Moustapha ne ko lalal ko te dalal ko te laajal ma ko kafeek ataaya lu mu ci gën a bëgg, ndax damaa xaw a jàpp.
Waaye ba mu ko waxee loolu nag, mu daal di ne ko kon baax na. Mu ne ko anañu anañu na mu xam ne ñaar yëpp la yittewoo. Mu daal di koy lalal, andi ko kafe gi, ataaya ji. Mu daal di xelli kafe gi naan, xiimal boppam ataaya ji. Ba mu noppee, sëñ Fall ne ko maa ngi dem, xam naa ne daa jàpp, waaye danaa del si gannaaw timis. Bi mu jógee, xool porte-monnaie sëñ Modou Moustapha bi, gis ci ay manteau yu wékke. Sëñ Fallu jël ci benn sol, daal ne ma: Fallu Mbàkke, ku la gën a dalum xel, kuy sa mag borom jib ju baax jii nu jóge, kuy sa baay borom baraag bii nu jàkkaarloo? Fallu moom galas rek, lor du ma sa weesu ñaar ñi agsi ci man, man dara loola du ma sa agsi ci man. Daal di ko tudde sëñ Modou Moussa Dieng, jox ko ko. Cheikh Moussa tudde ko sëñ Fallu moom Daaru Islam danki, jox ko ko moom it. Ñu ànd àndi nu rafet. Sëñ Basiru tudde ko ab taawam, sëñ Moussa Basiru, mu yar ko, defal ko ci lépp. Waaye Cheikh Moussa tuddoon sëñ Basiru ñaari doom, Yàlla weddi ko, ñëpp nelaw, mu jël sëñ Ahmad Tindooli, sëñ Saliou Ambassadeur, jox ko, ne ko téyel ma ñii ba Yàlla wutal fi leneen. Sëñ Abdou Lahad nee na ku gis ci man lu la neex bay sant, santal sëñ Moussa. Ku ci man lu la naqaree ka mer, mereel sëñ Moussa. Li ci man lépp moo ko def. Daal ne sëñ Touba jur rek lañu, waaye li lépp sëñ Moussa ñu ko defal. Kon loolu ay taxawaay luy am solo yoo nga xam ne manees na koo nettali di ab rafetaay. Sëñ Baara ñoo bokk wenn waajur jigéen moom sëñ Mën Moustapha borom guy mbind, ñu la ànd àndi lu rafet. Waaye xoolal sëñ Baara, kër gii ci guy mbind di kër sëñ Baara, am na ñoo xam ne bunt bu njëkk penku la féete woon, waaye dafa ne moom du dëkk Touba di wan gannaaw sëñ Mën Moustapha ak waajuram yi, soppiwaat bunt bi mu féetewaat soowu. Sëñ Moussa demoon na ba jàpp ne sëñ Baara da dul sol ay dàll ndax ak taalibeem, ndax musu gis aw dàll, musu gis mbaxanaam. Waaye wax nañ ne dàll yu ko sëñ Mor Mbaw joxoon addiya, sëñ Monu Moussa àggoon na ci ne su ma wóoral ne day Baara dana soy ay dàll, waaye nag ñun sëñ Baara la ñemee, waaye moom moo wax Baara dinaa ko jox ci dàll yi, ñu ne ko dana ko sol de, waaye nag moom xalaatu la jëm si ci yow. Moom nee na moom sa bët di dal ci mbaxanaam wala dàllam, te ñoo bokk lépp. Kon mag ñi kon seen àndin rafet yooyu mat nay waxtaane. Loolu nag liñ ci dégg ñun tey ñii mooy kon képp ku am rakk war nga koo jàppale, war nga koo yërëm, waaye rakk ju ne war naa jox magam cër. Kon yooyu ay taxawaay la yoo xam ne yu neex a nettali la, yu mat di bàyyi xel la bu baax a baax a baax. Beneen bi ci des, suufu Tuubaa si tedd gi Tuubaa tedd, rawee ko dëkk yëpp, ba bu nee Tuubaa ñëpp mën a waat ne moom yëmul ak fenn, sëñ Tuubaa rek la mi fi ne tey bañ di ko fàttaliku. Bu sëñ Tuubaa ne woon Tamba wala Louga wala Ziguinchor, wallaahi lii Tuubaa am tey dëkk yooyee ñoo koy am. Te sëñ Baara borom guy mbind jàngal nañu ko ci xasida, bind na xasida ndokkeel ci suufu Tuubaa si, bayit yu bari la ci bind. Sëñ Baara fi ne yow sëñ Tuubaa gi moo ci ëpp lu mu bind jëmee ci sëñ Tuubaa, ñëpp moo ci ëpp lu mu bind. Waaye nag saa maas gëstuwut, xamuñu ko. Xasida du ko tudde Bushraaki yaa arda Tuubaa, ndokkeel naa la yow suuf Tuubaa ci am gi nga am sëñ Tuubaa. Mu ne ko bushraaki yaa arda Tuubaa niltil yow ma ula, niltil yow ma ala kullal bilaadi biha cheikhi kulla ula. Sëñ Baa ne yow suufu Tuubaa, bis ni ki tey bépp pàkk bu nekk ci kaw suuf bu nekk ci wàllu xéewal ak ngëneel yaa ko ca jiitu, raw ko ca. Li la ko may nag, sëñ Baara nee na ko mooy sëñ Tuubaa mii nekk ci sa biir. Mu ne ko nag fa mislu dayfaki lam yasfar bihi baladun maa in yura baladun yabqi bihi badala. Sëñ Baara nee na ko yow suuf Tuubaa, gan gi nga am tey di sëñ Tuubaa, seen suuf amu ko, menn réew amu ko, te seen suuf dootu ko amati, menn réew dootu ko amati ku dul yow suufu Tuubaa. Sëñ Baara nag dem ba ci biir mu ne haasal xadiimu najal muridiina min kaydil maridi fa xaasu suula wal amala. Sëñ Baara nee na ko yow suufu Tuubaa, sëñ Tuubaa mii nga am ci sa biir tey, murid yëpp mucc nañu ci fitnay tey ak ëllëg, te amuñ ko ci kenn kenn ku dul sëñ Tuubaa mii nga am. Képp ci moom la murid yi mucc tey, ci barkeem yi lañ amee loolu yi. Sëñ Baara dem bi ci biir nag mu ne in kaana sa cheikhu amsal yow ma murtahila fa madu xayr waraa xat saara murtahila. Mu ne jëmm ji rañaan si tey fekk sangama yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ denc ko ci sa biir yow suufu Tuubaa. Sëñ Baara nee na mën nañoo jàpp tey ne bëgg rasulullahi ak kañ rasulullahi ak tagg ko, sëñ Baara nee na mën nañoo jàpp ne kooku moo génn àdduna tey. Nee na kenn kenn mënatu koo tagg mbaa nga kañ ko tagg wa saf xorom, ndax mooy tàggata mi mu gënoon tànn, gënoon koo taamu. Sëñ Baara ne dem ba ca mujj ga nag mu wax ñu nag bis bii ñuy fàttali ko tey nag, andil ñu nag kon bis ba ak la mu doon ak it Touba njëkk bis bii ñuy fàttaliku. Sëñ Baara nee na kat Touba amul woon liñ ko doon fàggul, liñ ko doon fàggul ci dëkk bi amu koon lu dul ndare bis bi sëñ Touba fanaan see Touba muy guddik tey gii. Sëñ Baara wax ñu ci mujj gën a yow ma rujuu'i ilaa tuubaahu tayyabahu yaa un wa taa un fa kulli suuli xat xasala. Sëñ Baara nee na bis bi sëñ Touba ñibbisee Touba, ndax daf na yow ma rujuu'i, bis bi sëñ bi ñu dellu see Touba la wax, ilaa Touba ci Toubaam gi tayyabahu, ci la Touba baaxe, ci la Touba selle, ci la Touba amee liñ ko doon fàggul lépp. Ñu ne ko loola ñaata fan la? Sëñ Baara nañu yaa 10 wa taa ak juróom-ñeent Ci Muharram. Kon loola kon lu leer naññi la. Kon Touba daal njëkk muy am li lépp mooy bis bi sëñ Touba ñibbisee Touba. Moo tax ku ñuy wax sëñ Rëng Siise, tudd woon Rëng nag, dafa siyaare sëñ Touba ca Njaareem. Nee na altine ji njëkk ci weeru Tamxarit la ko nuyu. Yoor yoor bu naaj, sëñ Touba téye ko ba mu dëgg ne ko fii nga ma fekk nii de dama laa eggale ci Yàlla sa borom ba nga ne ci rëkk. Moo tax sëñ Touba ni ko maa lay woowee Rëng. Baye Moussa Diop Maraaki mii nag moom xam na turoo, man maa ko faay, waaye waxoon na ma ne ma diw la tuddoon. Sëñ Touba ne ko waaye dama laa eggale sa borom ba nga ne ci rëng, moo tax ma lay woowee Rëng tey. Sëñ Touba ne ko Rëng, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Rëng, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Rëng, mu ne ko Mbàkke. Sëñ bi ne ko ñaata laa la woo? Mu ne ko ñetti yoon. Sëñ Touba ne ko ñuuli gënaa ci géej gi, baxlee gànnaar, yekke Jolof, séddalee Njaareem, sukke Touba. Sëñ Touba ne ko Rëng, weer yi may wax ak yow de 19 fan ku ko fanaani Touba Yàlla sama borom tàggale la ak sikk. Altine ji njëkk ci weer ndekete ci lay ñibbi si Touba, loolu la ko doon junj booba. Loolee nag lu ama am solo la. Sëñ Moustapha Guèye mi saam nee na sëñ Souhaïbou da koo xëy woo bisu màggal gi, sëñ Souhaïbou da waxee bakkante kenn du ko fenal. Ne ko Moustapha Guèye, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko war ngeen a doolee sant Yàlla ak nun ñi ñëpp. Ne ko bis bii ngeen di màggal de moom muy bis bii sëñ Touba ñibbisi woon sama waajur wa. Sëñ Souhaïbou nee na ko Yàlla sama borom may na ma su bis bi dikkatee guddi gi de sama bët dana ma may mu dal ci sëñ Touba muy wër Touba kër yi di xoolal boppam nu ñuy dundalee guddi gi. Lii sëñ Moustapha Guèye Sam nee na sëñ Souhaïbou boo ko wax te nee na du ma ko sosal. Kon yooyu kon ay taxawaay yoo xam ne mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax. Sëñ Mbàkke Mohamed nag daana wax ne bis bi xaas la, ku ci ñëw rek fasaaleel ñëpp, ndax loo gën a yéene rek tuyaaba yi gën a baax, te loo gën a yéene say tuyaaba di ëpp. Xam naa daal taxawaay yi daal lot nañ ci wax. Am na bis moom sëñ Moussa muy séddale ree ci li nga wax ci diggam ak rakkam yi, bi muy tibbee mbatt bi bay bëgg a sotti, kooko ne ko ndabul sëñ Mourtala la, daa sukk ñaari bëti moom moom sëñ Moussa àgg suuf sukk ne kuy tibbal sa doomi sëriñ kat da ngaa war a àgg suuf, te ay rakkam lañ. Xoolal kooku ni mu leen joxe cër. Di gane yi sëñ Mbàkke Buso ba tolloo kër sëñ Saaliwu gii, booba kër gi nekk gu fi, mu daal di ne mu ne sëñ Abdou Khadre dinaa ko wutal kër. Boobu sëñ Boubacar Gueye dëkk Màkka Bara Gueye la àndal, mu jàpp ci genn fas wi ñu wuti Gede. Mu ne kat sëñ Abdou Khadre dinaa ko wutal kër fii, ndax lu ko mooy kat bu ñëwee ba ci kanam randul ma dëkkale randul ma dëkk nii wax sa nawleeb gor. Daal di wàcc nattal ko këram gii wuuf tey penku te ne ci nii sës ci jumaa ji. Waaye sax xawoon na ko randaloon ci gannaaw tuuti, gannaaw bi lañ ko xaw randal si waat. Waaye nag li sëñ Moussa nattoon ba tey ci biir kër gi la nekk, mu féetale ko ko jox ko ko. Sëñ Abdou Khadir sax mayoon na ko kër ga ca Touba Kayel ak donga ya ak lam bayoon lépp. Nga xam ne daal diggante bi daal rafet na rafetaay boo nga xam ne lees ca wax bàyyi ci dara.
Bu dee njabootu sëñ Tuubaa ñu jigéen ñi, ndax wax nañ ne soxna May daana leen defal ay xéwal ba noppi sax jël kaalaam moom sëñ Moustapha jox leen ko ñu ji fomp, ba soxna May sax ci ngoneem daana wax naan sama taalibi baay bi bu ko ma saax woo juróom mu naan ko may mun a kooku sa mag la, mooy Mouhamadou Moustapha.
Dëgg la, loolu moom sëñ Abdou Lahad dafa wax ne man Cheikh Abdou Lahad, sëñ Saliou, soxna May, ñoom ñëpp ba ci soxna Fatou nee na daana leen jox ñu xéewlu ba noppi moom Cheikh Moussa ne ko mu summi turki daraam bi mu jiitoon ne leen foppoo leen ko. Soxna May nag nee na la tax ma xam ne Cheikh Moustapha sëñ Tuubaa waaye juróom, nee na daa am bis nee na mu may ma aw 20 ci jamono jooja. Nee na ma daw sama waajur wu jigéen ne ko ah suñ taalib baay bu baax ba ne feekat moo ma may 20 wi. Nee na waajuram wu jigéen soxna daal di ree ne ko kooku xanaa xamul leen ne yéen a bokk baay, mooy sama sëñ Tuubaa ko jur. Nee na keroog laa doog a xam ne Cheikh Moustapha doomi sëñ Tuubaa la, waaye ne damaa jàpp ne ab taalibe sëñ Tuubaa la bu ne ci kër gi rek comme ñëpp ndax melokaan wa. Te Cheikh Moustapha itam rafetal na lépp diggante ak maam Cheikh Ibrahima Fall, diggante bu rafet la, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall daana wax ne li ma indi jamono ñaari rek la: wane sëñ Tuubaa fa gis ko jafe ak jàppale sëñ Moustapha fa jàppale ko jafe. Te lu ci nekk def na ko, ndax moo ne sëñ Tuubaa bañ ciy jariñu. Waaye bi sëñ Moustapha toog mu jafe, maanaam mu dajeeg jamono yu metti, ay jafe-jafe lool, ndax jamono neexut, melul na tey. Borom Daarul Muxti da cee def jataay bu am solo. Keroog bayti gi ñu waxtaane la woote ab jataay ne ñuy tuddoo sëñ bi ci ay rakk, ña ca mag nañ ma nekk bayti maa ngi ñëw, ñey tuddoo ay doom ña ca mag nañ ma nekk bayti maa ngi ñëw, ñey tuddoo ay taalibe ña ca mag nañ ma nekk bayti maa ngi ñëw. Rakk yi maam Cheikh Anta, sëñ Massamba ñëw toog ci këru bayti gi di xaar borom daaru. Doom yi sëñ Moussa, sëñ Fallou, sëñ Basiru. Taalibe yi maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Mandumbe, sëñ Mandumbe dana ci taalibe lay bokk moom ak ñeneen ñu ma tuddut. Ñu ñëw, borom daaru jóge daaru yor baaguy dund ànd ak Baye Yeddu Jaañ. Bi mu ñëwee ci kër gi fi leen fekk ñu toog, mu nuyu Cheikh Moustapha jox ko baaga addiya, daal leen nuyu, daal ne maa sàkkoon jant bi, maa sàkkoon jataay bi.
Daal ne ana Cheikh Anta, maam Cheikh Anta ne ko maa ngi nii. Borom daaru ne ana sëñ Masamba, ana Masamba, sëñ Masamba ne ko maa ngi nii. Borom daaru ne leen maag yéen dañoo bokk askan woo nga xam ne askanu toppante la, ku mag jiitu. Yàlla baaxu ni mag joo nga xam ne kenn mësu ko am muy sëñ Tuubaa, ñu topp ko. Mu teral ñu teraanga ñoo xam ne jenn mag mësu koo teral rakkam. Nañ fi des maag yéen sàmm loolu, nañ fi des maag yéen sàmm loolu. Daal ne ko nag, daal ne gees sëñ Fallu ci jotaay ba, ne ko Modou Fadil, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Modou Bachir, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko topp leen seen mag Modou Moustapha mii, ndax kan maag Cheikh Anta ak Massamba mi am na liñ bëgg lépp, te la ñu ko may mooy topp suñ mag sëñ Touba. Kon topp leen seen mag Modou Moustapha mii. Bu seen mag mel ni sunu mag it, seen mag gën bàyyi sunu mag. Bu seen mag mel ni sunu mag it, seen mag gën bàyyi sunu mag. Daal ne gees sëñ Moustapha jotaay, mu ne ko Modou Moustapha, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yilife rek jurta xëccoo, donte xëccoo amul, waaye da leen digal ndax mooy seen baay. Mu ne ko yilife rek jurta xëccoo, fexeel ba doy nit ñi rek. Borom doon ne ko boo doyee nit ñi rek, foo nekk ñu fekk la fa. Mu ne ko tooge si lal ba sa baay toogoon di digle la sa baay doon digle, boo du sa baay itam des na teg fañ tegoon sa baay, boo du sa baay des na teg fañ tegoon sa baay. Daal ne ko ana sëñ Mandumbe, mu ne ko maa ngi nii. Mu ne ko yow de xanaa di liggéey indi yoon doo nga taxoon sëñ Bamba indi ci yoonam bii. Mu ne ko am Mbàkke. Mu ne ko dellul fa nga daan liggéey, liggéey ba nga liggéey fa, bu liggéey ba sottee nga dem ci kees gam la ko daan tegloo, koo fekk mu toog nga jox ko ko. Daal ne ana Cheikh Ibra Fall, mu ne ko maa ngi nii. Mu ne ko yow de waneew yoon képp taxoon sëñ Bamba indi la ci yoonam bi. Mu ne ko wanee litil aw yoon, ndax ku daa gis ba gisatul moo gën a mata wane yoon ku musta gis. Wane aw yoon. Maam Cheikh Ibra Fall daal di làmb poosam, raam ba àgg ci sëñ Moussa, yeesal ak njébbalam. Borom daaru ne ñokke ne maa ngoog ilaa Daaru Muxti, doon waxati kenn asalaamaaleykum salaam rek laay féete woo. Kon jataay bii noonu la ko defee. Kon daa mel ne kàddu yi xam naa ne.
Te day mel ne it sëñ Bay Jaxate, sëñ Cheikh Diop, daa mel ne moom it jotaay ba sëñ bi sëñ Balla Coro sàkkoon ak mag ñi, mu jógee woon njaareem dikk yendu yendalam googu ba leen doon xaw a mel ne sax ku leen dikki naan leen waaw su ma ne woon yoxoos jëm sama dëkk bee di Touba nag. Jotaay boobu mel na ne sëñ Bay Jaxate am na yum fa ay bëyit yoo xam ne ab yaat yoo xam ne bu fekkee teew na sa xel, yoo xam ne waxoon na ko sëñ Moussa ne ko sa bàyyi mag ñëpp, te daa mel ne ab yar rek la jël jox leen. Loolu nag xam naa ne waaw fëtt na la, waaye nag kon fi ñu ko mën a tëjee kon mooy sëñ Moussa day mel ne kon jamono jii ñu toll, Cheikh Mouhamadoul Mountakha mii fi nekkal sëñ Touba di soññee aw melokaan wu rafet ci nekkin wu nit war a nekk Touba. Ñun ñu am tawféex di yeewee ci dëkk bii di Touba. Chakartuhu li annahu xat saaxani li watanin bihi nafa maaxani. Jàkka ji, jàkkee Daaru Xudoos, fii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekkoon sëriñ bi bi muy dem ci géej gi. Yooyu yëpp di ay daraja yoo xam ne dafay mel ne suñ ci bëggee xuus sax day mel ne ñun ñoo war a def waxtaan wi. Kon soññaat ndaw ñi ci nan la ñuy waggare dëkk bi, ku dëkk Touba nuñ la war a gisee, rawatina ku yaakaar sëñ Touba ak foo mën a yeewoo ci pàkki suuf yi.
Waaw kay, jërëjëf sëriñ Ibrahima. Touba day Cheikh Moustapha mi ñu doon waxtaane, mën naa cee wax benn xisab dana indiwaale loolu lépp, ndax sëñ Touba li ko dal ba mu ne chakkar na xat saaxani li watanin bihi nafa maaxani, sant naa suñu borom ci womatal gi ma womatal Touba ba jox ma ko, ndax bi ma ëndalee dëkk bii di Touba ba ma jot ci, ci la ma dàqale xat-xat yi ma doon dund ak ñagas-ñagas yi. Waaye dëkk boo xam ne bi mu ko amee nee na ci la tàggale xat-xat yi ak ñagas-ñagas yooyu, ndax ku koy tuddoo nag yow war ngaa reef bay andil sa bopp yow ëllëg boo faatoo ay ñagas-ñagas ak xat-xat, ku ne war nga koo moytul sa bopp. Te sëñ Touba day daa wax sëñ Modou Moustapha, te lii may wax sëñ Bàcciloo ma ko wax ndaa Taïf ga ma dëkk, nekkoon na xalifa sëñ Modou Lo Mbéri, ndaam moo nekkoon xalifaam di xalifa sëñ Modou Lo Mbéri. Sëñ Bàcciloo dane ma sëñ Modou Lo Mbéri nee na ma, sëñ Modou Lo Mbéri ba ma wax dane ma lii ma lay wax sëñ Modou Moustapha ma ko wax, te Cheikh Modou Moustapha ma ko wax sëñ Modou dane ko lii ma wax sëñ Touba ma ko waxal boppam ca njaareem. Dane ko bis, dane ko damaa bëgg ñu waxtaan ci dencub Touba. Cheikh Moustapha nee na ma ne tekk di ko déglu. Sëñ Touba ne ko nañ ko tàmbalee njaareem. Sëñ Touba ne ko njaareem de kuñ fa xëy denc da nga yenn ci këru àjjana, loolu la ma yàlla defal ci barab bi, kuñ fa gontu denc da nga fanaane, ndax barab bi daa fee yàgg, may yu bari jóge ci géej gi fekk ma fa. Mu ne ko nañ dem Touba, mu ne ko bisimilah, ngir màggal Touba ak wat war fee def lu du noonu rek moo ma indi foofu. Sëñ Touba ne ko waaye Touba ne kuñ fi denc sunu borom dana la ganalee 70 at yoo xam ne defaloo ko ca woon dara, ñu doog a seet la nga jëfoon. Sëñ Moussa nag sëñ Touba ne ko nag 50,000 ati fële mooy benn atu adduna, foofa laay wax 70 at foofa. Kon sëñ Touba ne ko waaye nag Modou Moustapha denc Touba lu jafe la, denc Touba lu jafe la, denc Touba lu jafe la. Sëñ Touba ne ko jamono nga ñëw ci kanam yàggatut, nit dana faatoo ci sama dëkk bi, faatoo ci dëkkam bii di Touba. Sëñ Touba nee na ñu sange ko fi, sange ko fi, jullee ko fi, jàng sama xasida yi, rob ko ci sama aram yi, li taxul ñu rob ko Touba. Sëñ Moussa ne ko Mbàkke de su ma sañee laaj kon damaa bëgg a laaj te am ci ndigal. Sëñ Touba ne ko mat na ko de, am nga ci ndigal. Cheikh Moussa ne ko Mbàkke lay waral loole damaa bëggoon nga baaxee ma ko.
Ba mujj jamono ñu mën koo baaxee taalibe ba ñuy wattu loolee. Sëñ Tuubaa ne ko da lay waral loolee mooy samay taalibe fu ñu mën a nekk ci àddina di ma tuddoo foofee ak Touba la, waaye sama dëkku bopp bii di Touba nag da cee rawati. Mu ne képp ku fi nekk ci biir dëkk bii di Touba, dëkk fi, dëkkal ma fi, di ma tuddoo, moo xam ab taalibe nga, moo xam ab sët nga, moo xam ab seex nga, moo xam doom ju ma jur nga. Sëñ Tuubaa nee na nekk fi di ma tuddoo ba noppi samay ndigal wéyoo ci, samay tere ba woo ko, daal ne samay ndigal nag mooy ndigal Yàlla, samay tere mooy tere Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na nga nekk ca loolee ba faatu jot. Sëñ Tuubaa daal ne donte sama jumaa jaa àggoon Modou Moustapha booba kay faatu jëful woon ndigal yi bayiwu tere yi di faatu ci biir jumaa ja, nee na ko rokkookee buy génn jëmm ja day fettax génn jumaa ji, génn Touba, dali ci àll bitib Touba. Nee na mooy tax bu ñu ko fa robee bu guddee siréloo dana jël jëmm ji ñu suul ci dëkk armée li ba wan ko fañ jëmm ja ba fa rooga dal, mu sànni fa jëmm ji. Sëñ Tuubaa ne ko ne kii wéyee ndigal yi bàyyi tere yi, donte day faatoo bitim réew, réew yi tugal yi la wax, muy réew yu sore, waaye doon na jëfe samay ndigal di bàyyi tere yi. Sëñ Tuubaa nee na ko bu ruugee génn jëmmi taalibe boobu day fettax dal ci Touba. Mu ne ko néew doole nag bu jàppee ñam nekk mënuñu ko andi Touba bañ suul fa jëmm jooyu, bu guddee siré dana jël ruugi dal ci Touba, mën ko jëmm ja fañ ko suul mu andil ma ko Touba. Kon nañ xam ne ku fi nekk di fi nekkee nu mu mën a doon, lu la neex def, waxuma la Baay Faal yi ñu ko dénk ak lu mu mën a doon, buñ la gisee buñ la gisul ak sëñ Muntaxa mii, bu faatu jotee sa roogi day fettax génn dëkk bi. Lii moom sëñ mënu saako tagam ko wax, gëm naa ko ndax dund nañ. Kon noo ngi jéggulu foofu ci kàddu gi, xam naa ba tey lu ngeen ci mujjee rek.
Waaw. Kon de xanaa dañ doon sàkku rek, sëñ Cheikh de, waaw, ñaari kàddu rek ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha, waaye nag sëñ Ahmadou Makhtar da nga leen koy séddale, faaw nga def ab jaabandi seen diggante. Nekkin wi nga xam ne nekkal na ko sëñ Tuubaa ci jamono bu metti, sëñ Mountakha jamono ji ku dul woon moom mënutoon a jiite jamono ji, waaye toppin wu rafet bi ko sëñ Ahmadou Makhtar topp, diggante boobu nga defal ñu ci ab jaabante bu gàtt rek ñu sëjee ko jotaay bi, ndax daa mel ne coono mi ngi lay dab fi mu ne.
Dëgg la, dëgg la. Jërëjëf sëriñ Ibrahima ci kàddu yu am solo yooyu. Sëñ Mouhamadul Muntaxa moom al Muntaxa dañoo bañ ba ku ñu tànn ki la. Ginnaaw suñu boroom a ko tànnoon moom njëkk ñun ñi ñëpp ñuy fe ñuy ñëw jamono, kon fokk rek dana wane tànniif. Sëñ Tuubaa nag ci boppam te mooy tànnal ñi nga xam ne ñoo war a toogee ab jataayam, ndax du kum neex rek nga toogee ko. Waaye li wér te wóor itam mooy sëñ Muntaxa moom ku am ndimbalal Yàlla laa wax de, da nga ko topp. Ndax sëñ Ahmadou Muxtaar mi ngay wax, topp gii ma ko topp ak àndin wii ak geneen kër gu mën tudd ci yoon ni ñu ko déggale ni ñu ko nangule munta ñàkk. Ndax sëñ Muntaxa ku fi nekk rek da laa nanguloon toppal la, te foo ko tudde ñëpp mën a wat ne ku amuk taalibe ngi noonu yi. Kon moo tax fokk nit ñi topp ko, ndax daa joxe woon ciirub toppe bii, moo tax it bi mu ñëwee fokk nit ñi dañ koy nangul. Kon képp ku am ndimbal da ko nag, ku ko nangul nag ak koo mën a doon it, na la wóor ne la nga nekk moom yaa ci nekk, waaye nag wóorut te jubut te Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon comme ndimbalal Yàlla da nga ko nekkal te doo ko contesté, doo ko diingat, doo xal yaarit ci lu mu wax, ndax moom ak taalibe rek la feese. Ak taalibe doo ngir lay dund, ak taalibe itam nag mooy lépp. Li tax ma ne ak taalibe lay dund, xoolal sëñ Muntaxa boo ko nee sut xool jëmmam ji da nga am yëg-yëg. Boo amee tomb ci Yàlla xam ne xaw ma na fekkee da ngaa mel ni man yoroo dara, waaye boo amee tomb bi Yàlla moom wala leer, wallahi boo ko xoolee da ngay yeddaat sa bopp, xam ne ko amuk taalibe ngi nii te gën laa jege sëñ bi nag ci wet yu mën a doon, waaye daa jël lépp jënd ko ak taalibe. Li tax loolu nag ak taalibe daa am solo, ndax sëñ Touba dane woon sëñ Rijaal Sekk ca fanam yu mujjee ca njaareem, dama lay jàngal ak taalibe. Ne ko Mor Sekk Rijaal, mu ne ko Mbàkke. Sëñ Touba ne ko jële ma sama ñaar dalli karbat yi. Sëñ Rijaal jël ñaar dàll yëpp téye ko. Sëñ Touba ne ko roofan benn bi ci njël nee bi. Sëñ Rijaal nee na ma aj benn bi. Cheikh Khadim ne ko boqal ma benn bi, nee na mu ne nii bokk wenn bi. Cheikh Khadim ne ko ajjeel ma ak loxo bi nga boqiwul. Sëñ Rijaal nee na ma yóotu yóotu dàll bi te jotuma ko te maa ko ajoon léegi. Nee na mu ne ma ajjeel ma ak loxo bi nga boqe, nee na ma ne nii rek dàll bi wadd fi suuf. Sëñ Tuubaa ne ko xakka saa Mor Sekk maa ngoog bàyyi ko, ne ko ak taalibe ngoog man Ahmadu kenn du ma booleeg dara, lu ma waaye booleel lu mu mën a doon ma wadd man sëñ Tuubaa bàyyee la la may booleel du la mënal dara, nga jàpp ma nag bañ maa booleeg dara ma defal lu la kenn mënut a defal. Noonu la jàngale woon ak taalibe. Kon da ngay jàpp sëñ Tuubaa bañ koo booleeg dara mu defal lu la kenn mënut a defal. Sëñ Muntaxa mii nag naka jekk avant muy toogee jotaay bi daa jàpp sëñ Tuubaa bañ koo booleeg dara, lu mu mën a gis sëñ Tuubaa bi mu ñëwee ñëpp defale ko noonu. Maam Cheikh Fall nag dikkaat ne kon li may dénk ndaw ñi fii ñun ñu fi nekk, surtout sa maas gi di ndaw Tuubaa ku fi nekk na ngay am ab yar ak i teggi, ndax ku defee nekk boroom sañ-sañ bu ne kenn wur fee doxee nu la neexe. Maam Cheikh Fall nag dane làmbi Yàlla boo ko bëggee tëgg te bëgg koo ub doon mbër ma, maam Cheikh ne da ngay am yar ak teggin. Moo tax mu ne ah doom, làmbi Yàlla ab yar a koy tëgg waaye ay teggin a koy ub.
Maam Cheikh nee na làmbi Yàlla soo ko bëggee tëgg amalub yar, soo ko ubbee, soo ko bëggee tëj ub amali teggin. Moo tax mu ne làmbi Yàlla ab yar a koy tëgg, ay teggin a koy ub. Waaye nee na teenub Yàlla, maam Cheikh nee na teenub Yàlla ak taalibee koy gas, waaw, ak taalibee koy bënn. Waaye nag nee na ak mbaax a koy root. Ak taalibee koy bënn, waaye ak mbaax a koy root. Marchandise um Yàlla, maam Cheikh nee na murit a koy jënd, waaye saadiq a koy denc. Xoolal kon ñettam yi. Kon loolu lu mat a baamtu la. Maam Cheikh nee na làmbi Yàlla ab yar a koy tëgg, waaye ay teggi na koy ub. Teenub Yàlla ak taalibee koy bënn, waaye ak mbaax a koy root. Marchandise um Yàlla murit a koy jënd, waaye saadiq a koy denc. Kon loolu yaakaar naa lu mat a bàyyi xel la.
Yan kàddu ngay tëjee bu fekkee sañ nañ ko, xanaa bu dee am nañ ci ndigal? Waaw, pour tàggatoo rek ñu yëkkati jotaay bi incha Allah, di gën a ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu gën a yàgg te gën a wér rek, te ñun ñu fekkee jotaay bi yëpp rek suñu borom tàbbal ñu ci biir ñaan googu, ñu gën a yàgg ñu nit gën a wér, gën a am ay xéewal ñu liggéeyal Sëñ Tuubaa. Yàlla na sëriñ bi am ngërëmul Sëñ Tuubaa, ñun ñu am ngërëmam, ñu dëxañaale ko ci li ngay yëkkatee jotaay bi incha Allah, barkeb Cheikh Moustapha al Karim.
Jërëjëf sëriñ Ibrahima Ndiaye, ñaan yi moom am na solo, wax di nga ñaan rek mooy lépp. Xanaa di leen sant rek, di leen gërëm si ay Alxadimiya ak Afia FM mii, di leen ñaanal, waaye di ñaanal ñi ko yor liggéey yëpp yokk ba di leen gis fu mu mën a doon. Waaye nag Sëñ Tuubaa mi ñuy fàttaliku, Yàlla ñu def ñuy dëgg dëgg ay taalibeem, nam bëgg ku ni mel Yàlla nañu ne melal. Yàlla ñu defal wërsëg wu yaatoo yaatu nag, xaalis bu bari boo nga xam ne du soppi suñu taalibe dara, ñu defal ko ko ci yoonam wii, jekku njël ak addiye di dimbali nit ñi ak njaboot gu ñu awit bala ñoo sonn. Luñ yëngu rek da ci ngërëmal Sëñ Tuubaa. Sëñ Muntaxa yàgg fi, sëñ Muntaxa yàgg fi, kilifa yëpp nag yàgg fi, ak mbooleem xalifa seen réewum Sénégal yëpp tim, Yàlla suñu borom yàggal leen fa ñu nekk ak ña leen Yàlla boole ñu.